Bismillahi rahmaani rahim. Mboolem ñu wéy ca gaaña ak ña mujj, amul ci ñoom ku ko ci mat am ku ju. Mboolem ñu wéy ca gaaña ak ña mujj, amul ci ñoom ku ko ci mat am ku ju. Maa Ibra góoru góor ñi bàjjo faalu, sakkal ko am kem daharam ni njaalo. Ma Ibra góoru góor ñi bàjjo faalu, sakkal ko am kem daharam ni njaalo. Mooy nattuwaayu gaañi nam mu Yàlla, mooy yamu waay bi kenn du weesu xala. Kuy sikki sàkk Sëwru Fal say say la, kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la. Kuy sikki sàkk Sëwru Fal say say la, kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la. Nawlem amul Cheikh Ibra kenn du xand ci pëndi jéegom waaju ko soobu fënd. Kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine, amul ci bii daani ak soodaani. Ab sañ-sañam mësifu ko sañaale ca Adama ak Muhammadul Kamali. Ab sañ-sañam mësifu ko sañaale ca Adama ak Muhammadul Kamali. Lim sëf ci mbóot ba noppi daan ni yomb, kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam dammu. Lim sëf ci mbóot ba noppi daan ni yomb, kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam dammu. Kenn mës la gis ku gàddu lii mu gàddu, te mboole seen waliyu yang ni joddu. Te alku wuñ te sanku wuñ te réeruñ. Maa Ibra Fall moom ñi ko topp sooyuñu. Seex Ibra Fall góor ñi payim da yomba, njamal gu mag ndaw mën la lal jëgën ba. Amul ku lamboo martabam ca Yàlla, tiiñam ba diis na góor ña góoru góor la. Ci jooja waay aw jooja waay mam sëwru, lëmbul ca Yàlla ëmb na xayrul xayru. Ne sëpp sëw ma Ibra Faale yéeme, kenn mës la gis wi melo kan moo tiime. Mooy ngëm gi tax nu gëm di dox ci dëgg, waaju ko noonu di nga rus ba sëgg. Dam Yàlla ne ku noonu lamp bon na, ku weddi ngëm nu muy demee aljanna. Dam Yàlla ne ku noonu lamp bon na, ku weddi ngëm nu muy demee aljanna. Mooy nattuwaayu ngëm yi ngëm mbootam la, ku gëm na xam ni xoromos naaram la. Moo wane ngëm moo jara gëm mam lamp, mooy abu way bi gën a jub moo jàmp. La muy defal góor ba mu mat ba motti, te jaariwul ci xal wi ñu xotti. Ku mën na dem ku xam ne wi yoon waa ngoo, ma Ibra Fall góor jotiwul fa muy toog. Diine amul ku mel ni Sëwru Faalu, moo gëni góor bir na ku am wusoolu. Diine amul ku mel ni Sëwru Faalu, moo gëni góor bir na ku am wusoolu. Kenn mës la dégg fenn aw doxinam, mooy royu waay bu jubbi ngir jëfinam. Ma Ibra Faal siidi rijaalu lahi, abu rijaalu lahi sirru lahi. Ma Ibra Faal siidi rijaalu lahi, abu rijaalu lahi sirru lahi. Ma Ibra Faal siidi rijaalu lahi, abu rijaalu lahi sirru lahi. Ma Ibra Faal siidi rijaalu lahi, abu rijaalu lahi sirru lahi.
Ma Ibra Fall yow rekk a jëf balak gi, mboolem kamal yu mag yi yaa leen jàggi. Buur mën la jëf ba dab ko loola fànna, mbootam ma diis na góor yi ahlu sunna. Cheikh Ibra Fall nuuru rijaalullahi tawhan wa karhan daiman lillahi. Cheikh Ibra Fall kanziyatul ilahi nuuril hura sirru kamalillahi. Cheikh Ibra Fall rahmatu rabbil alamin sayyiduna Ibrahima sayyidul awalin. Cheikh Ibra Fall dalilu saatillahi baabu suyuqi sewru baabullahi. Cheikh Ibra Fall jalaalu kawnullahi Mam Ibra Fall jamaalu sirrullahi. Cheikh Ibra Fall kamalu nuurillahi Mam Sidi Fall Ibrahima haqullahi. Cheikh Ibra Fall yaa di xalilullahi Fall ku la gantu mooy haddu wallahi. Ma Ibra Fall xol bu ko gantu deena ruuxam nga nëbbu lu nëb du dem aljanna. Ma Ibra Fall xol bu ko gantu deena ruuxam nga nëbbu lu nëb du dem aljanna. Ku noonu waaye Yàlla loj na ruuxam nan na posan daanu ci kambi lëndëm. Mooy ruuyi mooy bakkan di jàmmi nit ñi. Ku benn mbirum malaaka yaa ngi koy ŋàññi. Mooy taaru diine ku mën la gis taaram bi. Sëb gisa ñaaw ci sëwru Faal yaram bi. Moo tax borom Tuuba mi ëmb diine jiital mbiram ma Ibra Fall du cuune. Moo tax borom Tuuba mi ëmb diine jiital mbiram ma Ibra Fall du cuune. Ku Yàlla dul xamal du xam la faddu, du xam la gën si Ibra nee na joddu. Jëmmam a gën, waxam a gën, jëfam a gën, yoonam a gën ci yoon yi topp koo gën a mbiram a gën yoon wi mu xaj ji sës na rikk ci yoonu Yàlla mooy yoonu ahlul janna. Way mujj yépp a xam ni njiitul njiit la, way jiitu yépp a xam ni mbootum mboot la. Ña jiitu moo jiitu ca ñoom bañ jiitu, yawmal qiyam kum rambuwul nga juutu. Ña àgg moo àgg ca ñoom bañ agsi, te lii ma wax bir na ku tabbi arsi. Way màgg yay doxantu foofa xam nañ Seex Ibra Fall ku manqué rekk a koy bañ. Ku yëg-yëgam sar da nga yëg Seex Ibra, ku ko yëgul loo mën di yëg du sarra. Ku gis-gisam wéy da nga gis lu làqu ci Seera Fall, lool ku ko yëg du yàqu. Moo gën a xama Yàlla ku Yàlla bind, moo tax mu xam dam Yàlla mii nu gand. Moo gën a xam Yàlla ku Yàlla bind, moo tax mu xam dam Yàlla mii nu gand. Ma Ibra Fall wujjam amul ca ëwël, amul ca aaxir. Sàkk na góor ñu këmmal, sàkk na góor ñooñ fa ñu àgg Yàlla. Niwaana góor àgg fa cëy mam xalla. Yaa ngi ni jàkk Yàlla bàjjo faalu, yaa ngi ni màkk njool ma yaaka njoolu, yaa ngi ni xajji Bamba mën ngaa xoole. Yaa xool ba gis dam Yàlla am nga doole. Yaa ngi ni xajji Bamba mën ngaa xoole, yaa xool ba gis dam Yàlla am nga doole. Bu Bamba doon gaynde nga doon bëñam ya, yor ñeenti yére sàqamee dégéej ya. Ku gëm borom Tuuba da koy gëmaale, mbaalu ko moy sa gëm ji dun ko faale. Ku gëm borom Tuuba da koy gëmaale, mbaalu ko moy sa gëm ji dun ko faale. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba.
Sëriñ bi meew mu neex mi munu nampal, jig nanu doy nanu te moonu màggal. Ku mën la rikki nga muk malaaka bam sew, mbaate nga bew loo ab yonent bam bew. Say pexe mën la tee nu gëm sëriñ bi, suñ xola dee ci daam borom baraak bi. Borom Tuubaa nu doy te moo nu gàddu, mooy ki nu attan moo cëral mam Abdu. Nun bootu nan mooy nañ ci daam bu yàgg ca alamul xarwaahi loola mag. Borom Tuubaa sopp jëmmam di ko bége, moo gën ci Yàlla gépp jaamu gu tege. Borom Tuubaa ci yow la xol yi di jage, ku ko yëgul gone la guy dawal mbege.